Suma mag di suma patron ci Grammy Award bi nga xam ni daanaka dalaat na ci moom, mu nekk ndam boo xam ni ndamu Afrique yëpp la, ndamu Sénégal yëpp la, moom Youssou Ndour. Mu nekk loo xam ni nag jàpp naa ni maanaam du ndamam bu njëkk te du doon ndamam bu mujj. Loolu nag li ko waral mooy ku ko xam, xam ko ci liggéey, xam ko xam ni aussi lépp loo xam ni am na ko, liggéey moo ko ko may. Loolu ñi nga xam ni ñoo nekk ak moom, muy ci Super Étoile wala muy ci ay affaire, xam nañu ne lépp lu mu am, liggéey moo ko may. Loolu te yaakaar woy na ko sax quoi. Loolu taf dafay tax ñu gën a farlu ñun itam di ay ndaw ci xool ci moom, roy ci moom ci liggéey ak ci taxawaay boo xam ni dinañu mën a siggil ci fu ñu mën a nekk. Ñi ngi koy féliciter bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ndam boobu nga xam ni am na ko ci métier bi mu nekk, muy ndamu Afrique yëpp, rawatina Sénégal, mu jik ko, jik njabootam, jik képp koo xam ni yéene na ko ko. Loolu mënuma ko woon bañ a aborder mu jëm ci Youssou Ndour. Leneen loo xam ni itam bëgg nañ ko leeral, mu aju ci mbiru libération yi nga xam ne gis nañu ko, mi nga xam ni moo si njëkk, mën nañ ko wax, muy bu Lat Diop. Loolu itam ñu koy rafetlu bu baax. Moom Lat Diop, metti woon na wax dëgg Yàlla, waaye génn na ci ak ndam, ndax loolu lañu mën a jàpp. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla itam liberté boobu nekk liberté bu am solo. Li tax may def témoignage bi ci moom nag, man waxoon naa ko fii, yaakaar naa ni ñaari yoon laa ko mos a gis moom Lat Diop. Du ma wax ñaari yoon, benn yoon sax plutôt, ci kaso bi laa ko fekk benn yoon, mais ñaari yoon la ñu wax parce que beneen bi téléphone la ma woo. Te li tax may def témoignage bi mooy daf ma woo téléphone boobu la expert yi, muy docteur yi nga xam ne dañu waroon xool Farba Ngom, terminer seen liggéey. Mu woo ma ni ma: "Pape, lépp lu ngeen ci mën def leen ko ci, ndax bu ngeen ko ci deful, Farba dina des ci kaso bi te dafa feebar." Bi ma koy wax moom mi ngi ci kaso bi. Lat Diop ni ma: "Man waxuma sama bopp, mais def leen ni yitte lu ngeen mën ba mu génn ci kaso bi, ndax li ko dal metti na." Loolu nag nekk loo xam ne lu am solo la. Donc moom génn bi nga xam ne génn na ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla vraiment mu nekk njiglaayam. Te taxawaay bi mu am, man jàpp naa ni bala muy libre, ñeneen ñi mu nekk ndooloon ci kaso bi dañu génn, parce que man ki ma waxal jàpp naa ni loolu la gëm. Kon ñi ngi koy ndokkeel bu baax ci génn gi, di ci ndokkeel njabootam. Badara Gadiaga aussi war a muñ, parce que lii nga xam ni moo ko dal, dégg nañ ko ba tàyyi ci ki nga xam ni mooy Lat Diop. Ñaata yoon la ñu dégg Lat Diop bàyyi nañ ko, ñu ne non, desaat na ci kaso bi. Donc c'est la énième fois, mais fa mu mujjee aussi mooy mu génn. Kon mën nañ ko njort ci Badara Gadiaga. Moom itam yóbbante bi mu wax, c'est très simple. Pape, ma ni ko waaw, mu ne ma jàppal ni man demandé wu ma liberté provisoire, laajuma ko, ñoom ñoo ma fi dugal, ñoo ma fi génne. Demandé wu ma benn yoon liberté provisoire. Lépp loo xam ne lu ñuy ñaan la, ñaanuma ko, te samay avocat ñaanuñu ko. Attekat bi moo xool ba gis ni amul dara lu ñu may toppee, ñu war maa bàyyi, mais après ñu teg ci seen loxo. Loolu nag mënuma ci dara. Kon loolu nga xam ni itam wax na ko, mënuñu def lu dul jotali ko ñi nga xam ni ñooy ay soppeem. Moom Badara Gadiaga, di ko dalal te di ko wax ni itam wax dëgg Yàlla place am du foofu, ak ñu bari ni ñu mel ni ñoom. Loolu mën nañ ko wax ci Abdou Nguer. Daanaka 6 weeri kaso nga tëdd ko, 3 weer lañ la tëj, lu ko gën a metti daanaka loolu itam amul, wax fa dëgg Yàlla, ci xale. Donc ñu jàpp rek que ni justice bi war nañu mën a xoolaat bu baax a baax liggéey bi. Amuñu dara nag luñ ciy ŋàññ, wax dëgg Yàlla, waaye xoolaat bi daal am na ci solo lool. Loolu moom vraiment dañu ne woon nañ ko wax. Ñeneen ñi nga xam ni itam ñoo nekk ci kaso bi ak ci fe wàllu bu ñu mën a féetee, Yàlla na leen fa Yàlla génne ci jàmm ak salaam. Tey nag ñu am kenn koo xam ni kenn la ci justice bi. Moom dafa demoon ba gis ni wax fa dëgg Yàlla ni justice bi di doxee gënul, mu génn ci. Waaye ci magistrature bi moom, juge Ibrahima Hamidou Dème jiite parti politique bii di Éthique, moom la ñuy recevoir mbokk yi tey ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Maa ngi lay nuyu, juge Dème.
Pape Ngagne Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci sa invitation, di nuyu mbokki téléspectateurs yëpp ñi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Di kontaan di ñëwaat fii ci Faram Facce.
Merci beaucoup, Ibrahima. Alors xaw naa am benn introduction bu ma def, amoo benn commentaire boo ciy def ci li nga xam ne wax naa ko?
Waaw, introduction bi nga def, fi nga tàmbalee fala bëgg tàmbalee, di sargal Youssou Ndour. Nga xam c'est un monument culturel sénégalais. Yàlla may ko depuis Une cinquantaine d'années muy briller, di porter le pays, culture Sénégal fépp ci àdduna bi. Grammy Award mooy sargal yu gën a am solo ci àdduna bi ci côté musique. Yàlla may ko mu amoon ko y a une trentaine d'années, mu amaat ko bi yoon. Loolu nag, comme li nga wax nii, ndamu Sénégal la, mais tamit vis-à-vis des jeunes, vis-à-vis ñi nga xamante ni ay artistes lañu wala sax ñu nekk ci beneen domaine, sanction wu liggéey la ak abnégation. Parce que lu ci impressionnant mooy depuis 50 ans nit ki nekk ci benn secteur, amu ci tànk gannaaw. Loolu nag dafay wane ni que am na ci sérieux, am na liggéey bu mu ci def.
Effectivement.
Am na ak abnégation, exemplarité boobu dañ ko war a jox jeunes yi. Ñu ko ci sargal ñun tamit bu baax a baax. Leneen li di mbirum justice, li nga wax li tudd nga, man Badara Gadiaga laa ci gën a xam. Te li ko waral mooy Pape Ngagne Ndiaye fii laa ñëwoon jàkkaarloo il y a quelques mois, ma partagé ak moom plateau bi. Ñu jóge fa, ñu échanger ay numéro. 2 fan avant émission bi nga xamante ni ci lañ ko jàppee, man fekkuma woon fii ci réew mi, mais 2 jours avant l'émission mu woo ma, daan ma consulter par rapport ak thématique émission bi. Loolu am lu muy wane. Mooy wóolu bu ma wóolu benn, mais ma gis tamit nit koo xamante ni nit ku rigoureux la. Te laaj yi li muy laaj yëpp, mu may wax ni ah, ñàkk wax rek loo xamante ni aw ma fu ma ko teg. Te day yàgg wax ni day def kéemtalaay kàttanam di wax dëgg, mais du tooñ. Loolu waral man bi ma déggee coow li, dama reprendre émission bi, seetaan lépp ba mu jeex. Wax dëgg Yàlla, amul fenn foo xamante ni gis naa war na mën a tax nit ñu topp ko ci. Waxuma sax arrêté, xam nga nit mën nañ ko topp sax fekk ni arrêté wuñ la wala tëjuñu la, mais topp sax waru ci woon am. Yaakaar naa ni émission boobu ñu bëri ñoo ko seetaan, sénégalais yu bëri, ku ne mën na àtte. Nit nag su fekkee ni mu ngi nekk un homme public di faire preuve d'exemplarité, parce que maa ngi koy wax ci Youssou Ndour, di wax li muy wax, di ko teg ci dëgg, di ko teg aussi ci ay teggin, parce que gisuñu fenn foo xamante ni débordé na fa, saaga na wala leneen. Yaakaar naa ni place am du kaso. Leneen li mooy acharnement bi ñu gis, parce que moom juge bi xool na dossier am ba jàpp ni waratul nekk kaso. Su ko bàyyee, recours bi parquet def, appel bi, lu doy waar la. Man bi ma déggee ni parquet dafa def appel, parce que parquet amoon na occasion pour racheter wu, parce que gis nga, Pape Ngagne Ndiaye, liberté dafay loo xamante ni dafa am solo ci nit, liberté nit. Magistrat yi dañoo am benn pouvoir boo.